Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jëm Serigne Saliou Mbacké. Ah. Góor ak jeeg. Jëm. Sëy dafa sëy njëkk yi lañuy sëy. Safia mu ngoog.
Ayca, c'est bon ah.
Bismillah, doucement rek nag.
Sofia, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi rek nga nuyoo internet yi nga xamante ne daje nañ.
Maa ngi leen di ziar bu baax, bàyyi na si jàmm. Naa leen. Tey li ngeen def baax na de.
Ñaaw. Tey kan nga imité nii?
Mag yu njëkk ya rek.
Bàyyi kii.
Te xam ne ñoom dañoo tubaabe woon, civilisé, am maanaa, riche. Waaw, te dama gis ci spécial concept bi nga xam ne moom mooy année 60. Dañuy rendre hommage ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu yaay yi, suñu maam.
Yabal yabal ñëwal ni.
Fata léegi ci jikko, ci valeur, waaye ci col gu yiw, c'est très important. Bii mooy premier challenge Sénégal boo xam ne kenn critiqué wu ko. Moo tax mu neex sénégalais yëpp, pratiquement gox yëpp di ko def, région yëpp di ko def, dëkk yëpp di ko def. Ba démb gis naa sax waa États-Unis di ko def. C'est parce que dafa riche en image et puis dafay refléter suñu culture ak suñu ay valeurs. Moo tax vraiment ñu jël concept bi, gis ni concept boo xam ne ñëpp ko adopté, ñu indi ko biir 2STV bi, macha Allah. Woo ci célébrité yoo xam ne la wax dëgg Yàlla, affaire yi sax dañoo mujj ëpp loxo, parce que dem nañ ba démb ba ñu bëri ñoo ngi ñu doon woowaat. Mais bon, malheureusement du ñëpp ñooy mën a ñëw, mais prochaine fois incha Allah dina gën a yaatu. En tout cas kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan. Sophia, nga def initiative bu mel nii, lan moo la motiver ba nga ne lii tey dañ koy def biir 2S, dajale artistes yi nga xamante ni gëjoon nañoo gisee, mais tamit nga jël ay ndaanaan yoo xamante ni gëjoon nañ leen a dégg, ñu doon ay invité spécial?
Waaw, parce que ñoom ñoo waral tey artistes yi démb yi ñoo waral ñu naan tey ñoom ñoo ñemeloo déjà jeune talent yi. Parce que Sénégal dañu am lu ñu baaxoo, mooy dañu gaaw fàtte. Te tey jii sunu chanteurs yi fi nekkoon, artistes yi, waruñu leen fàtte, ndax dañu def seen ay parcours ba mu rafet, ba egg fi ba xale jël relève. Donc baax na ñu di leen bàyyiwaat xel, di leen rendre hommage, c'est très important ci bi ñuy dund, parce que Sénégal dañuy bàyyi ba nga dee.
Bilaay sama doom yi maa ngi nii.
Waaye quoi, comédien bu mag baa ngi nii. Kii mooy comédien bu mag bi.
Waaye kii namu naa leen.
Tey loo ñu indil nii, macha Allah, ci magu démb ya?
Tubaarikàlla li ma leen indil mëti ci am dogal, waaye nag solo gu ma. Li premier attaque laa ko def.
Première attaque bi nga laal.
Waaw, di xuuxal gars yi, tubaarikàlla. Waaw, waaye tey moom maa ngi ci mëti ci am dogal. Barke Sëriñ Tuuba.
Mais Cheikh naa gis nga kanamu gi Selbé gi.
Macha Allah.
Kanamu Selbé, kanamu Selbé gis nga ko.
Sourire bi, sourire la Selbé. Waaw, Seyda lan la? Seyda lan la?
Waaye Xanaa Mati Thiam Dogo.
Mais tey ko représenté yow?
Tubaarikàlla.
Dogo.
Nii nag damaa def bii bu oyof bii rek, xaar tuuti.
Xaatu moom nii la ko daan defee quoi.
Ba xale yi wàcc waa jeex na. Xam nga moom day bàyyi ba mag ñi dugg ba raaf rek mu daal di ñaaj seen biir. Tubaarikàlla, lii laa fas yéene.
Ban chanson Mati Thiam Dogo nga ñuy may nii?
Bëri na.
Voilà, ñun borom daaru bi rek lañ bëgg. Murit ndigaloo boobu rek.
Déggal, léegi danga may bàyyi ma sol yére bi.
Waaw.
Baal ba mu répété ba pare.
Waaw, mais ñamal ñu tuuti rek.
Waaw, Mouhamed li mu doon yow.
Waaw, maa ngi nii.
Mais Cheikh naa caméra bi yan caméra la yi?
Li année 60 bi la.
Année 60 bi la.
Man maa ay seen yos barke lii, est-ce que du lii?
Ñoom Sone ak ñooñu.
Marque bi ban marque la?
Est-ce que du Motorola?
Non, dama man xam naa Motorola wala Alcatel.
Mais li nga sañse nii lan la? Li nga sañse moo xeere. Sa tooj lan la?
Mais daal lay dafa xaw a dagg loolu.
Dégg nga daal.
Ci la bokk. Pakati ma daal.
Gis nga daal.
Am nañ ko gëree. Da ngaa liggéey ba sonn. Yoroon naa appareil, mën naa leen ko wan.
Ana appareil bi, ñu xool ko, ñu gis ko. Ma
Lu garaaw la nag, boobu mooy Alcatel bi.
Alcatel bu bees bi.
Mooy premier appareil.
Kii yi. Waaw.
Cheikh naa bii sa maam juddoogul.
Mais nga jël pause.
Jël pause.
Cheikh naa bii moom sa maam juddoogul bii.
Kilif la kilif.
Doole dangay ñaan ci Yàlla, bul doole moo maye doole, waaye Yàlla noppi naa.
Papa Gadiaga yow ca kanam.
E lawɓe lawɓe Sénégal yëngul min bu nooyee ñu xam ni fii ñoo fi ragal.
Min debbo mi woyi dewgal amen nder laate biɗa feccere woya de jani mi woɗa jingoɓe mi woni toñe fiye mi woɗa jingoɓe kono haalata mi ñeewi mi woni toñe fiye mi woɗa jingoɓe e jammaji belino ɗo hoccanam hotanam nder sami Aissata sami hoccu ɗo mi worgo nenam ko Silla Jonko mi salmini Sinthiou Jam Joranaaɓe Coumba Sy en Mi sanciniɓe.
Fuuta Fuuta.
Badiane.
Zarba yaa ngi mën dem yaa.
Loolu mooy Jackson héritage. Loolu mooy Youssou yu may fara bolle ay longu les.
Loo nga ni.
Mooy je t'aime mi fee ngambule bi di yiidi ma ndekkanu le.
Allahu akbar.
Lu waay waxadi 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 boo gisee góor gu wasin da nga naan cey.
Waaw.
Tey la bis waaye suba lañ koy nettali. Tey lu waay doon jaay dina lamb. Tey dina mel ni njërndeem. Tabaarakalla masàllaa lu ni fang kenn du ko jeex. Dama ni waa Gunaas a ñëw.
Waaw.
Les anciens gloires de Médina Gounass.
Waaw.
Xale TikTok baa ngi xale bi yëngal tuur bi.
Waaw.
Xale yi toj tuur bi.
Waaw.
Xale yi nga xamante ne région yëpp dem nañ fa tabaarakalla masàllaa.
Waaw.
Ñu ànd ak suñu maire de suñu délégation nag.
Waaw.
Fecckat yaa ngi fi.
Waaw.
Taasukat yaa ngi fi.
Waaw.
Woykat yaa ngi fi.
Waaw.
Barke Nabil Moustapha tàccukat yaa ngi fi ak ñi mën a xoole.
Tàccu la.
Tàccukat yi ñu ngi fi.
Kat yi. Ah.
Xoolekat yaa ngi fi.
Laa ilaaha illallaah.
Tey la tey zende piyaare hesiti ba pamere hatte. Youssou ni may fara bolla ay longu les.
Laa ilaaha
Je t'aime mi fee ngambule bi di yiidi ma ndekkanu le. Absolument rien de tout.
Dama ko doon rêvé ay tabaski ma sol ko. Ci laa la ñu daami na ko.
Ah.
Buñ ko daamee.
Mais cëkkal bi cëkkal bi.
Waaye jëkkër bi ñoom nii lañ ko daan solee.
Ah.
Ñoom nii lañ ko daan solee. Après ñu def
Bii nag. Suñu ban maam?
Xaar Mbay.
Xaar Mbay ma jaar.
Macha Allah. Xanaa sa mbokk la ngeen nuroo sax.
Sama maam la.
Ah moo tax kay.
Sama may xaar mbay.
Waaw moo jur sama yaay.
Man de boo defee li jaarul la.
Léegi njëkk décortiquer ñëwal ñu
Bàkkal ma bàkkal ma. Xaar mbay ku ne xam na ne xaar mbay day bàkk bàkkal ma.
Ah def pochette bu xew. Ñu ne de tamit def coiffure bu xew.
Waaw pochette bi lan la?
Lu xew rek.
Waaw waaw.
Lépp a xew.
Nekk ci temps bi rek. Yaa mën ñëpp. Barki Rasulillah. Laa ilaaha illallaah.
Waaye lu mu doon yow?
Viviane Ndour.
Laa ilaaha illallaah.
Laa ilaaha illallaah. Li de miel. Kañ ngeen dem li Ah.
Fu ngeen mës a gis lii? Fu ngeen ko mës a gis?
Laa ilaaha illallaah. Ah.
Ñii xeex. Fan ngeen ko gis?
Mais lay wax tey Ndeysaan.
Jël leen sama coiffure. Ah lii.
Mais lay wax tey ci bés bi daal.
Kontaan.
Ndeysaan.
Ak xol bu féex bu sedd guyu.
Ah.
Ba mel ni galaas.
Ah.
Maa ngi nii.
Nekk la Rosa.
Ah yow tamit.
Naxu la de.
Maa ngi nii gis nga ma.
Waaw.
Sama rosa lu ne la.
Yaa ngi jóg
Boo ko xoolee rek rek.
Yow kay da ngaa weexal wax Rosa.
Waa gis nga weexal la xew nag yéen itam fu ngeen ne. Weexal la xew de. Moo tax ma weexal.
Waaw.
Gis nga ma nii. Jëlal ma sama pochette bi. Xew rek lu ngeen ci wax.
Waaw waaw jóg ba rek. Barki Rasulillah.
Ah waa gis nga.
Ah yaa mën ñëpp waay.
Lii daal
Mais ñëwal ñu ci sañse bi, ñëwal ñu ci sañ expliqué ñu ko quoi. Yow li nga décortiquer ma ne décortiquer rek
quoi.
Xam nga ni yow.
Waaw.
Damaa xëy ca suba.
Waaw.
Dem ca tailleur ba.
Waaw.
Jëli sama ñaw bi.
Waaw.
Dem ca salon Mia laay make up rek. Moo ma def nii.
Mia la.
Waa fii Mia laay make up.
Laay make up.
Moo ma def nii.
Fu mu ne?
Ma nga Pikine Rue 10 tali bu xonk.
Waaw waaw.
Waaw.
Moo mën ñëpp.
Numéro am nag ku ko soxla. Da ngay woote ci 78. 602. 46 62.
Xanaa moo la fay.
Moo ma fay.
Sama cak peme. Waa dellu démb rek. Waa def ah mosuma ci waa dama bëgg a Baara Mbaye def nii.
Kii mooy kan moom? Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah. Cum. Laa ilaaha illallaah.
Seexu cey.
Macha Allah. Kontaan nañ.
Sa téléphone bi.
Kontaan. Waa xaaral ma défilé tuuti wan leen ginnaaw. Maa ngi waa def sama épaule rek. Dina ma neex.
Dina ma neex.
Ñu dugg ci biir.